Doon romb gis fi Mondoumbe, Mondoumbe làmmiñu daaru.
Waaw.
Mondoumbe, ñu lay gis si TikTok bi ngay génn di kaasal Sonko. Man Mondoumbe, yow la kan? Foo jógee?
Waaw, man Daaru Musi laa jógee.
Daaru Musi laa jógee. Bi ngay jógee Daaru Musi, loo fi doon def?
Man liggéey.
Liggéey lan?
Ci di jaay.
Jaay lan?
Di jaay fëgg jaay, di ambulant.
Di ambulant.
Moom laay def.
Ah waaw, léegi yow mënoo yemoon si ambulant bi rek wala?
Déedéet, mënuma cee yam. Réew mi dañ koo bokk.
Ah.
Waaw, ñu xool ku ñu doy, muy président Ousmane Sonko, mu indi projet présenté nu ko. Ñu accepté ko. Dugg ci combat bi di xeex. Di xeex ak Ibou Ndafa. Waaw.
Ibou Ndafa.
Ibou Ndafa mooy ki jiite réew mi.
Léegi yow yàgg Sonko da ngeen xamante?
Sonko.
Waaw.
Xam naa ko kay.
Non, daf laa xam moom.
Moom. Xaw ma, mais man xam naa ko.
Mais exactement.
man Soxlawu ma mu xam ma.
Non, mais taxawal. Yow manifestation su amee.
Waaw.
Dañ lay gis, da ngay njëkk, yow yaay njëkk buntu kër Sonko. Léegi suñu la reyee, looy wax seen waa kër te yow sa yoon nekku si?
Waaw. Non, man su ma dee pare amatuma lu may wax. Waa kër ga kay ñoo am lu ñuy wax, waaye man amu lu may wax.
Mais loolu doo nga teg ne loolu du pertement topp Sonko, Sonko xamul la, nga koy xeexal, di ko kaasal, di ko kii wala léegi wala ñu tëj la. Loo say waa nga sonal seen waa kër, sonal seen say famille, ah, sonal waa daaru. Comprendre nga? Te yow jaay lañ la jaay nga fi ñëwee. Lan moo tax yemoo sa jaay bi rek di def yu kenn xamul, di génn ay vidéo?
C'est Sénégal goo xamante si nii dafa ay dañ koo jiite di ko yàq, moo tax yem ma ci njaay mi. Sénégal bu normaloon ci njaay mi laay yem, waaye Sénégal da normalu. Léegi nag xeex bi jaamu Yàlla la. Ñun dañuy xeex pour jaamu Yàlla. Boo ci dee àjjana nga jëm direct.
Non, ku la ne àjjana nga jëm? Parce que Macky Sall ak Sonko, kan moo gën a nekk si dëgg?
Àjjana nga jëm nga loolu di jihaat nga. Waaye Sonko moo nekk ci dëgg, nga naan ma kan moo gën a nekk ci dëgg?
Léegi loolu la Si leer, yow amoo wéeruwaay bu baax, ah, wéeruwoo si kenn, comprendre nga? Amoo prothèse bu baax.
Xanaa yow yaa amul wéeruwaay, man kay am naa wéeruwaay.
Ah.
Yow yaa amul wéeruwaay, waaye man am naa wéeruwaay, waaw.
Léegi yow lu tax xamoo Sonko nii? Wala defoo si benn, wala gars yi xàmmee guñ la, wala lan la?
Sonko xam naa ko. Danga naan lu tax Sonko xamul?
Xamagul la, lu tax loolu?
Xamaguma.
Waaw, lu tax
Parce que wutaguma audience pour dem fa.
Mais
Ñun xeexuñu pour Sonko xam ñu. Projet bi lañ xeex. Projet bi tey jii bu Ousmane Sonko trahiroon mafia bi, dañ koy wàcc fële, ànd ak koo xam ne mooy doxal dëgg. Ñun dëgg lañ àndal. Maanaam Ousmane Sonko dafa indi dëgg. Dëgg gi mu indi moo tax ñu ànd ak moom. Waaye bis bu demee ba indi kàcc, ñu bàyyi ko dem ànd ak ku indi dëgg. Foofu lañ nekk mbay, nekkuñ feneen.
Léegi yow, est-ce que yow bi nii troisième mandat yi da nga ciy ànd wala doo si ànd?
Troisième mandat nu ma ci ànd? Nan laay ànd ak Ousmane Sonko de?
Day am de.
Du am de.
Day am de.
Du am laa la wax.
Lu tax nga doo am te yow wéeruwoo fenn ji defoo dara si dëkk bi.
Da du am. Mënta am troisième mandat.
Yow defoo dara si dëkk bi, liggéeyoo dëkk bi dara, ah, nga bëgg yow yaa taxaw fi si mbedd bi ne.
Maa ko wax, du am laa la wax. Moom 2024 la mandaam di jeex.